Patriote yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Gars yi dañ naan leen réew mi yàqu na, ngeen bañ koo gëm, bañ a nangu ne réew mi yàqu na. Mor Sarr miy dégg daa ab conseiller la ci palais bi, ab conseiller. Non, réew mi yàqu. Ngaaka bu mel ne Mor Sarr, ngaaka bii, kii kan la mën a conseiller lu dugg ci boppam? Non, moo tax palais bi amul kubéer. Mor Sarr, tali boobu dong dong, bu ñu yëgoon ne dafa dugg foofu, dafa dugg ci oto war a jaar ci kaw tali bi rek, dañ ko war a wàccee wiiri li ko ne ko yow waroo jaar buntu palais. Mu mën a dem audace bay mën a xëy ci palais bi. Non, vraiment, man damaa jaaxle quoi. Léegi mën a doon audace, mën a am audace ba man ne moom ab courtier lay doon pour di débourser ay nit pour di ko indil waa coalition ñamu mbaam bi quoi. Moo tax réew mi faaw ñu xoolaat ko nag. Waaw, kalaasu Mor Sarr gi dong war naa tax ñu ndëppal réew mi. Réew mi daa feebar, réew mi daa feebar, daa woppa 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 wopp. Ndax damaa xam ne réew mu jaar yoon, Mor Sarr du fa dem, du fa nekk conseiller. Waaye nag réew mu jaar yoon it, Diomaye du fa doon président de. Wax dëgg Yàlla, buñ ko tegee ci loolu. Waaye tamit conseiller bu mel ne Mor Sarr képp la mën a am. Wax dëgg Yàlla, conseiller bu mel ne Mor Sarr képp la mën a am. Waaw, man wax dëgg Yàlla, def Mor Sarr conseiller moom, def ko Farba Ngom moomu ko gënal. Li Farba Ngom di ñàkk-ñàkk xam-xam, nga xam ne moom xam-xamu sàcc képp la am. Waaw, def ko Mor Sarr, def ko Farba Ngom moomu ko gënal. Waaw, ndax Mor Sarr moom mënu laa indil dara. Ndax Mor Sarr, li lay wan ne dof la, waaw, li lay wan ne dof la, nga am sab xarit, ñu fal ko président, nga war a wax ci moom lu rafet. Kaddu yi gën a ñaaw yin teg ci Jomaay, Mor Sarr ko njëkk a yëkkati teg ko ci Jomaay, ne ab xaritam la. Ñu ne ko: "Mor Sarr, loo xam ci sa waay?" Mor Sarr ne: "Xamoon naa ci, neewoon na ma dama siis, dama siis, dama iñaan. Loolu laa nekk di xeexal pour génnee ko. Loolu laa nekk ci at yi yëpp pour génnee ko." Loolu nga wax ko, ñu gis ay comportement yoo xam ne day am. Moo tax Moustapha, démb invité bi nga ko invité, waroon nga koo laaj na ko loolee mu waxoon ne xaritam bi mi ngi koy xeex pour génnee ko ci moom, ndax génn na ci ba léegi wala. Loolu Moustapha da nga koo fàttee laaj, xam naa ne parce que grand journaliste nga, mais da ngaa fàttee laaj, da ngaa fàttee loolu soxor geeg iñaan gi, loolu moom daña gudd ba léegi. Parce que Mor bu demee ba nekk conseiller ci palais bi, man ci laa xam ne nag réew mi nekkul ci loxo yu sérieux. Mor Sarr lan la mën a conseiller? Mor Sarr soo ko tegee ci yoon nii rek, Mor Sarr wërta mën a seere këram. Man jàpp naa ne sax Mor Sarr, boo demoon seen kër, man gëw ma ne Mor Sarr moo fay joxe dépasse, yor fa kër, di doxal kër ga. Man jàpp naa ne loolu Mor Sarr defu ko seen kër ba man di conseiller. Ak lan la mën a conseiller ba jëmale kanam Sénégal, lu dul teg ko ci ak gaynoo ak xaritoo ak àndandoo ak attaaye ci biir pare bi, di naan, di gundaandaat ak di noos? Parce que xam naa ne moo ko wax ne ko créer parti, créer ko fii ci biir pare bi. Te bu Mor Sarr paree ci loolu, xam nga ci lu Mor Sarr jëm ak mooma, créer ak mbuur buur fii ci Sénégal, buur. Ndax gis naa ne gars yi régaluñ la, faaw nga créer ak buur jàllale ko. Waaye nag loolu pour mu jàll Sénégal dana xaw a jafe lool, Mor. Ndax problème bi moom mooy buñ seetee di wëri tappet ba ñëw ci yéen, mën nañoo dëpp. Ñi gën a tappet ci Sénégal ci ngeen bokk. Waaw, bu ñu wër ñi am fit, kenn du ñëw ci yow, Mor, kenn du ñëw tamit aussi ci sa xarit. Ndax problème bi mooy ëpp leen nu fit, gënoo leen noo ñeme, gënoo leen noo bëgg réew mi, te lu mu leen jaral pour ngeen yàq réew mi, jaral nañu lu ko raw pour réew mi defaru. Kon Mor, ci ay pexe képp nga nekk. Bëgguma nag li lar Farba Ngom dal la après. Farba Ngom sax négocier na ak yéen, ngeen bàyyi ko. Farba moom négocier na ak yéen, ngeen bàyyi ko, waaye Bu ëllëgee ñun moom, xam nga, amuñu négocier moom, duñ ko def, ndax ñun day metti rek, incha Allah. Waaye daal ak loo ci mën a xam daal, loo ci mën a xam moom, Sénégal yàqu na. Sénégal moom yàqu yaxeer la def. Bu demee ba Mor Sarr nekk fi ab conseil, nekk ci sunu palais bii, ci moo lay xam ne Sénégal loxo yim nekk baaxul de. Waaw, lu waaye man ci yitte pour def ko, pour jële ko ci loxo yii mu nekk, booy boo nga def ko. Waaw, ndax loxo yii mu nekk moom nekkul loxo yi gën, nekkul loxo yu baax, loxo yoo xamante si nii ci musiba képp la ñuy tàbbal. Ndax Yàlla daa dogal ñi ko jiite bëgguñu réew mi, amuñu xam-xam, xamuñu tus, ba pare bëgg a nekk ne dañuy doxal réew mi, Sénégalais yi di leen ci bàyyi. Ndax boo xoolee bi fi président Ousmane Sonko jógeeg léegi, ab sëpp sulliwuñ ko, ab sëpp sulliwuñ ko. Waaw, résultat moom kenn koo xam ne nee na leen da ngeen ko am ngeen di ko gëm, waxul dëgg. Waaw, ndax Yàlla daa dogal mënu leen, Sénégalais yi jubluwul leen. Politique suba, politique ngoon, guddeeg bëccëg, pale bi ngeen def ko ne marché Tilène, jaabante bi, jël caisse noire gi di ko politiquer. Booy wut base politique da ngay dem say mbokk, mais toog ci pale bi naan da ngay wut base politique, caaxaan gënu koo rëy. Génn leen ci caaxaan yi ngeen ne. Mais ñun Sénégalais yi ñoo koy régler ak yéen, te yéen bu ne leen ñoo koy régler, yéen war ngeen koo xam. Dañuy dof doflu rek.